Ñëwaat.
Ah, doy na waar de.
Mais sa challenge bi tamit temps yi buzz na de.
Kan la, Youssou?
Viviane Par force bi, Viviane.
wala Viviane? Ah, mais Viviane nag, xam nga moom woy na ko sax, man nee naa ko war a ko woon woy.
Ah.
Bañ bañ bëgg force la. Bañ bañ bëgg force la. Moom kay waxul ak kenn, dafa ego trip.
Oui, ego trip.
Xam nga de temps en temps dafa baax nga ego trip.
Waaw, rappeurs yi comme ni ko
Voilà, parce que léegi comme réew mi léegi kenn dootul waxal nit ñi lu baax. Li nga xam ci yow ci lu baax de koy wax.
Mais Diggante bi mu génneeg léegi.
ñu koy dégg. Ah.
Xaaj na million bi de, mi ngi jëm.
Du gulet.
Lii moom bokk na ci top tendance.
Du gulet.
Ah, du gulet.
C'est pas la première fois. Xam nga da ngaa judd gis Viviane di way. Ñeneen judd ne jëppët fekk ko fi muy cartonné.
Nga ne?
Da ngaa judd fekk Viviane di way.
Moom la xale yi di laajte nag, ñaata ban at, ñaata at la am.
Dafa intemporel. Dafa intemporel. Loolu la Yàlla dogal. Donc numéro 1 sur les tendances, surtout avec les challenges TikTok.
Effectivement.
Oui, elle l'a dit, nangul ko ni moom mooy reine bi.
Oui.
Voilà, gel bi li muy dégager ak nit antanu ko. Moytul rey fi nit te sa loxo attanu ko.
Macha Allah.
Voilà, man de ku may bañ ndax moom di nga ma gën a bañ, ndax saa yu ma xëyee gën koo bëgg.
Macha Allah.
Waaw.
Te li nga bëgg.
Et y a pas que Viviane. Pape Diouf aussi, Superman Love.
Oui.